الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, ñi ngi sant sunu Borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy borom melokaan yu màgg yi, borom melokaan yi dëppoo ak jëmmam. Sunu Borom mi nga xam ne mooy borom ki borom màggaay, màggaay goo xam ni kenn mënu ko natt, ki nga xam ne dafa wéet ci léppam, nekk it koo xam ne ku sax dàkk la. Sunu Borom mi sàkk doomu aadama yi, jële leen ci ñàkk am, indi leen ci am, dogal ci ñoom ak faatu, dogal ci ñoom ak jeex. Suñu Borom mi def aduna mu doon place bi nga xam ne ci la ñuy wutee yiwu àllaaxira, fi la ñuy góobee ay tuyaaba, fi la ñuy defaree sunu àllaaxira. Suñu Borom mi nga xam ni moo tànn ay bërëb ñu gënal ko ci yeneen bërëb yi, tànn ay jamono ñu gënal ko ci yeneen jamono yi. Sunu Borom mi nga xam ni moo tànn ay yonantam, yónni leen pour ñu jottalil ko lim bëgg ci ñoom. Sunu Borom mi nga xam ne moo tànn sunu yonant Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tànn ko mu doon yonantu xeet wii, tànn xeet wii it mu doon seen yonant, tànn ko mu tëj buntu yonant yi, moom yonant bi alayhi salaatu wasalaam, mu yónni ko ci yërmaane ñeel mbooleem doomu aadama yi. Ñu ñaan sunu Borom mu dolli ko jàmm, xéewal ak mucc, moom ak ay saxaabaam ak képp ku topp yoonam ba keroog bés penc. Mbokk yi, gannaaw fan yu néew, gannaaw fan yu néew, dañ tàbbi ci xew-xew bu mag, ci yiw wu rëy, yiw wu màgg, ci jamono ju barkeel, jëf ci ay jëf yu baax, doon loo xam ne lu baax ci jaam bi la, lu koy jural yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira, lu koy jural pay gu rëy la. Sunu Borom farataal ci ñun ñuy woor bëccëg ya, yoonal ci ñun, sopp ci ñun ñuy taxaw guddi ya, di ci góorgóorlu, muy weer wu màgg, di weeru mbaax ak weeru rafetal, weeru yërmande, weeru njëggal, weer woo xam ne ñu baax ñi dañ daan ñaan seen sunu Boroom mu dundal leen bañ fekkee ko. Suñ ko fekkee, dañuy ñaan sunu Boroom luñ te def ci ay jaamu Yàlla mu nangu ko, te dimbali leen ci saxal leen ci ñu mën ci sax ba weeru jàll. Mbokk yi, ñaari nettali yu yéeme ñu ngi nii yoo xam ne bu ci nekk jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam la xewe. Ñu nuroo lool, nuroo lool, dëppoo ci lu bëri, waaye wute it ci biir. Saxaabi bu màgg bu ñuy wax Abdullah ibn Sabit radiyallahu anhu, ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa faatu. Bi mu faatoo, doomam bu jigéen daa di ne: "Ah, faatu nga de, waaye yaakaar naa ne ku dee ci xare nga, yaakaar naa ne ku dee ci xare nga." Li ko waral mooy xare dafa amoon. Abdullah ibn Sabit préparé pour génn pour dem ci xare bi. Am feebar bu doy waar bu amoon ci jamono jooju, muy feebaru peste, wala bu la neexee nga ne feebaru choléra ak taawun. Feebar boobu moo ko jàpp ba ci la faatu. Mbir mi métti, mu bëggoon a fekke ji xare bi, waaj ko, solu, def lépp li mu war a def. Feebar bi bàyyiwu ko ba mu wuyu ci Borom bi subhanahu wa taala. Doom ji jigéen ñi ne: "Ah, yaakaar naa ne sama papa de dafa dee ci li nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy dafa nekk koo xam ne shahid la." Loola bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ko ko, yonent bi ne: "Ah, kii de Yàlla fay na ko yéeneem." Mu ne Abdullah ibn Sabit mii, faqad waqa ajruhu ala qadri niyatihi. Kii Yàlla dina ko, Yàlla fay na ko yéeneem. Yéeneem moo doonoon lan? Mooy dafa pare pour dem fekkee ji xare bi, waaye moomul bakkanam, sunu Borom jël bakkan bi. Mu ne Yàlla fay na ko yéene bi. Mbokk yi, beneen histoire a ngi nii. Sahl ibn Saad as-Sa'idi dafa nettali xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim ñoo ko solo ak ñeneen. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jamonoom dañoo nekk ci xare di xeex ak yéeféer yi. Mu ne yonent bi alayhi bi xare bi métti, ci digg xare bi ñu xaw a wàññi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dellu fi mu campé, yéeféer yi dellu fi ñu campé. Nee na saxaaba yi xaw a jël recul, mais ñu gis benn waay ci saxaaba yi mu ne ci biir, bàyyiwul, mi ngi xeex di xare, yor jaaseem, ku mu dajeel romb la gauche wala droite, dóor la nga daanu. Saxaaba yi koy xool, ñee ko lool, kontaan ci mbiram lool, daa ji ne: "Ah, ñun de lu mel nii tey mosuñu koo gis, ku ñu gën a ñemee nii, koo xam ne nekk na suñu biir, daanaka doy nañu, moom rek doy nañu ci li nga xam ne mooy yéeféer yi." Yonente bi alayhi salaatu salaam xool saxaaba yi, xool waa ji, mu ne: "Amma innahu min ahli naar." Waa ji ngeen di ñee, kii ci waa safara la. Fa qaala rajulu min al qawm, kenn ci nit ñi ne: "Ana saaxibu." Ah, comme yonente bi wax na lii de, waa ji dama koy topp di xool lu tax yonente bi ne waa safara la.
Waa ji nee na ma topp ko, bàyyiwuma ko. Bu mu dugg ma génn, fu mu dugg ma topp ko, fu mu taxaw ma taxaw, su gaawee ci biir mbooloo mi ma gaaw, su tourné ma tourné. Nee na ma topp ko rek di ko xool, ndaxte yonent bi kàddu gi mu wax daf maa jaaxal ak li ma gis waa ji def. Nee na ñu dem ba yàgg ci biir xare bi, ma gis waa ji ñu jam ko jam bu métti boo xam ne métti na ba mënatul résister. Nee na bi loola amee, waa ji nekk koo xam ne samp na li nga xam ne moom mooy jaaseem, daal di koy samp, daal di ciy tëdd, daal di ciy daanu, jaase bi jam ko, mu daal di faatu, maanaam mu daal di xaru. Nee na waa ji ba mu gisee loolu, mu dellu ñëw wër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi mu agsee, mu ne ko: ashhadu annaka Rasulullah, giñ naa ci Yàlla di seede ne yow yaa yonent Yàlla. Yonent bi ne ko: fa ma zaaka, waaw lu xew noonu lan la? Mu ne ko: li nga waxoon sànq ci waa ji, ne waa ji waa safara la, bi nga ko waxee dem, man bàyyiwuma, dama topp waa ji, fu mu taxaw ma taxaw, fu mu jàdd ma jàdd, fu mu toog ma toog, di ko bàyyi xel, ba gis ci biir xare bi ñu rey ko, ñu jam ko jam gu métti, mënatu ko muñ, mu samp xeejam wala jaaseem, daal di ciy tëdd soonu ci jaase ji dugg ci biir bi jam ko, mu daal di faatu, ndaxte mënatu toon muñ métti bi. Te lii bi nga koy wax boobu maa ngi taxaw, wax googu laa ñëw fedd lil la, wane na yow yonent Yàlla nga. Loola yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba bi daal di koy wax loolu. Mbokk yi, xool leen, ñoom ñaar ñëpp dañoo faatu, mais seenu faatu ñoom ñaar wute na. Kii dafa faatu tëdd ci kaw lalam, muy Abdullah ibn Sabit. Kii faatu te mi ngi ci biir xare. Kële faatoom ñu nangul ko ko mu doon shahid. Kii nekk ci biir xare, faatoom nanguluñ ko ko, du shahid. Ñoom ñaar soo doon jàngat seen biir dëgg-dëgg, lan moo leen wuute? Bu dee ci kaw da nga naan waa ji moo gën a jàmbaare, kee faatu ci kaw lal. Mais am na lu leen wutale ñoom ñaar, am na loo xam ne mooy différence bi, mooy lu ne ci biir xol la, mooy yéene. Loolu mbokk yi, fi mu ñuy yóbbu mooy weer wi ñuy dugg, aajo woon ñu sellalaat, defaraat suñuy yéene. Nit dana ci dugg de, kër kër yi, sonn ci, nekk ci di kër kër yi subaa ngoon, guddeeg bëccëg, waaye ndax dana ci am Yàlla? Ndax dana ci am Yàlla? Ndax yéene gi sell na? Ndax Yàlla la ci jublu? Loolu fi mu ñuy yóbbu mooy waajal suñu yéene, setal ko, sellal ko suñu digganteeg suñu borom subhanahu wa taala, xër ci yéene gi baax, laabal xol bi, sori ngistal, sori ñu dégg la, sori ñu lay tagg. Waaye it boo ci defee effort, nga ñaan borom bi subhanahu wa taala bu wërsëgal la sellal. Kenn ku nekk ñaan sunu borom wërsëgal ko sellal, parce que nag am na loo xam ni nit ki du kattanam wala xerañam wala mën-mënam, waaye mbaaxu sunu borom la. Foog mu delluwaat ci Yàlla, wéeru ci Yàlla, dimbandikoo Yàlla pour sunu borom daal di koy dimbali. Parce que sonn ci dara ba pare amoo ci Yàlla, wax dëgg Yàlla dafa métti. Mbokk yi, daa di dogu ci góor-góorlu ci def lu baax ci weeru koor wi. Kenn ku nekk fas yéene weeru koor wii gënal gën ci weeru kooram yi nga xam ne ñoo paase woon. Fas yéene ne weeru koor bi danaa def ne mooy gën sama weeru koor yi jàll. Weeru koor yi jàll góorgóorlu woon na, waaye bii de damaa fas yéene mooy gën sama yeneen weeru koor yi. Te nit ki xam ne it nekk yéene gi bu sellee, même bu fekkeewul weeru koor, dinañ ko fay tuyaabay weeru koor. Nit ki nga xam ne yéeneem sell na depuis léegi, am yéene gu sell ci koor gi, jaamu ci Yàlla, jàng ci alquran, zikri ci, ñaan ci, jéggalu ci Yàlla, yéene boobu bu sellee ci moom, su ko borom bi moomoon laata koor gi, su boobaa day am tuyaabay koor gi. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ci xadis bu am solo, mu ne képp koo xam ne ci yéen dafa ñëw di tëdd, te moom dafa yéene bi muy tëdd ne ci guddi gi dana jóg am lu mu naafila, julli ci guddi gi. Nee na far Yàlla def nelaw yu dominé ko ba mu jaare fa nelaw, te moom bi muy tëdd daa yéene jóg, waaye nelaw yi dominé nañ ko ba mu nelaw. Mu ne su boobaa nelaw gi sarax la ci moom, te Yàlla bindal na ko tuyaabay ku taxaw guddi. Waa ji lan moo ko ko may? Yéene moo ko ko may. Mooy bi muy tëdd yéene na, léegi mu tëdd nelaw, julliwul far, am na nelaw am julli, am na nelaw am tuyaabay julli. Lan moo ko may? Mooy yéene. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaam dellu wax ne sunu boroom xoolul seen jëmm, xoolul seen melokaan, waaye li muy xool mooy seeni xol. Walakin yanzur ila qulubikum. Wane ne cër boobu lu am solo la. Moom la waxoon ni moo nekk ci doomu aadama benn cër, su baaxee lépp baax, waaye su bonee lépp bon. Mbokk yi, moytu lii dal ñu bëri ni ñuy doxalee ci yeneen weer yi. Weeru koor bu ñëwee duñ ci changer virgule, duñ ci soppi dara. Yëguñu ne sax ci weeru koor lañ nekk. Lañ daan def duñ ci bàyyi dara, fañ daan dem duñ ci bàyyi dara, lañ daan wax duñ ci changer dara. Comportement yi ñu amoon avant weeru koor moom la ñuy dugal ci biir weeru koor gi, moom la ñuy génnaatee. Loolu mbokk yi, càggante gënu koo rëy, musiba gu rëy rëy la. Parce que xamoo ndax weeru koor bi mooy sa weeru koor gu mujj jëm déet. Loola lu mat a bàyyi xel. Loolu moo tax nit ki war naa góorgóor ci loolu. Moo tax borom bi mu ne nang leen waar.
Balaa bésu rëcc ba di ñëw, bés ba nga xam ne ci la ñuy àtte mbir yi, te ñoom ba léegi ñu ngi nekk ñu sàggane, dafa mel ni sax gëmuñu bés boobu. Mbokk yi, sàggante nag li koy faj bokk na ci mooy nit ki taqoo di tudd sunu borom subhanahu wa taala, saxoo di sàbbaal borom bi, saxoo di jéggalu Yàlla subhanahu wa taala, comme ni ko borom bi waxee, tudd Yàlla mooy dalal xol yi, ak ñaan sunu borom njub, ñaan suñu borom mu sàmm la ci seytaane, musal. Loola ku jàngat dund yonent bi alayhi salaatu salaam, te mooy ki Yàlla def mi gën a jub ñëpp, ànd ak loolu doyloo wutoon rek topp Yàlla sans mu dimbandikoo Yàlla. Daana ci boole di ñaan fu mu toll, te mooy yonent Yàlla bi, te njub la nekk, ku jub moo la gën a jub, waaye da doon dimbandikoo toujours di ñaan suñu borom gën ko dolli njub. Daana wax borom bi ne ko: Yàlla, Yàlla nga def ci sama xol leer, parce que borom bu defee ci sa xol leer, leeru ngëm Yàlla, leeru màggal Yàlla, leeru yaakaar Yàlla, wéeru ci Yàlla, loola su boobaa yaa ngi ci xéewal gu rëy. Yàlla, Yàlla nga def ci sama xol leer, def ci sama làmmiñ leer, ba duma tàbbi ak di wax ay mbóosóor. Yàlla nga def ci sama dégg-dégg leer, def ci samay bët leer. Yàlla nga def sama gannaaw leer, sama kanam leer. Yàlla nga def ci sama ndeyjoor leer, sama càmmoñ leer, sama kanam ak sama suuf, sama ron nga def ci leer. Yàlla, Yàlla nag ma jox leer. Bokk na ci it moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam loo xam ni daana ko wax ba tey ci cadre boobu, mooy di ñaan borom bi mu koy dolli njub. Bokk na ci, mbokk yi, di saxoo laab ak di taxawee farata yi, bañ koo sàggane, di ci góorgóorlu sa kéem kattan, comme ni ko borom bi waxee. Jëf yu baax yi demee ni julli ak yeneen yépp dañuy tere nit ki jëf wax wax ju bon ak jëf-jëf yu bon. Mbokk yi, bokk na ci mooy tabe ak rafetal jëme ci jaamu Yàlla yi, am yërmande ci ñoom. Bokk na ci it mooy di bàyyi xel sunu borom ci màggaayam, bàyyi xel sunu borom ci ay turam yu màgg, jéem a teewlu tur yi, jéem a dund lu dëppoog tur yooya, melokaanam yu kawe, jéem a teewlu melokaan ya, jéem a dund lu dëppoog melokaanu borom bi subhanahu wa taala. Ñetteelu taxawaay bi, mbokk yi, mooy weeru koor weeru tuub la, weeru dellu ci borom bi subhanahu wa taala la, ndax weeru njëggal la, suñ borom da ciy yokku njëggalam ak yërmandeem. Kenn ku nekk fexe tàmbaliinu weeru koor yi mu dëggu digganteem ak borom bi subhanahu wa taala, mu am départ boo xam ne départ bu baax la, daal di am sincérité digganteem ak boppam, digganteem ak borom bi subhanahu wa taala. Abu Hurayra nee na yonent bi alayhi salaatu salaam nee na toskare nekkal na waajoo xam ne weeru koor dugg na, mu sàggan ba weeru koor wi génn ba jeex te kenn jéggalu ko. Abu Musa al Ashari nee na yonent bi alayhi salaatu salaam nee na sunu borom di day tàllal loxoom ci guddi gi ngir ki yendoo def bàkkaar ci bëccëg bi mu jéggal ko. Day tàllal loxoom ci bëccëg bi ngir ki fanaanoo def ay bàkkaar ci guddi gi, bu tuubee mu daal di koy jéggal. Nee na noonu la koy defee bés bu nekk ba keroog jant bi di so. Yonent bi alayhi borom bi subhanahu wa taala dellu waxaat ci xadiisul qudsi, mu ne: yow doomu aadama, xamal ne say bàkkaar buñ demoon ba kawe ba jot asamaan, soo sàkkoo ma jéggal la, ma jéggal la, te duma la ci jàppee dara, duma la ci toppee dara. Gafartu laka wala ubali. Mbokk yi, déglul yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom mi Yàlla yónni, daana wax ni: abuu laka bi ni'matika alayya. Yàlla, maa ngi nangu di am reconnaissance, di delloo xéewal bi nga xam ne jox nga ma ko, def nga ko ci man, ma la koy delloo. Wa abu laka bi zanbi faghfir li. Maa ngi it nangu ak di delloo, di jël samay bàkkaar di ko jubal si ci yow pour nga daal di mooy tuubal, pour nga daal di nangu li nga xam ne moom mooy sama tuub. Te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ku tuubul ci waxtu weeru koor, wax dëgg Yàlla, xamuñu kañ lay tuub. Ku sàggan ci weeru koor ba sori ci sa borom, jege woo ko, delluwoo ci moom, yaakaar nañ dana jafe pour nga delluwaat ci borom bi. Mbokk yi, bokk na ci taxawaay yi mooy weeru koor kenn du ci dugg te jàngoo attey weeru koor. Jàng attey weeru koor, xam sa diine lan la ci digle ak mbooleem lu aju ci wàllu koor gi, nuñ koy defee, lu koy yàq, yuñ ci tere, yuñ ci sopp, yuñ ci soppul, yi aajowoo moytu. Kooku dafa jaadu jaam bi daal di koy jàng, daal di koy xam. Lu aju ci wàllu fay, lan lay def ko, lan lay def ci koor, su ko defee su boobaa daa war a fay, ak loo xam ne su ko defee dafa war a kafaara, loola nit ki daf kaa war a xam. Xam teggiin ya, xam ya nga xam ne moom lañ ca sopp muy sunan ya. Loolu dafay jaadu. Su ko defee nit ki day dugg ci koor gi ak xam-xam, da koy mën a def comme ni ko Yàlla santaane ak ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam santaane. Bokk na ca, mbokk yi, juróomeelu taxaw seetlu bi mooy nit ku nekk jéem a def bilan ci boppam, comme ni nga xamee ni nit kuy yittewoo liggéey bu mu mënti doon, da ngay taxaw def ci bilan pour xool liggéey bi dana jëm kanam wala déet. Def bilan ci bàyyi xel, mbokk yi, bés yi ni ñu gaawee, heure yi ni ñu gaawee, waxtu wi daaw daanaka Lañ taxawoon di wax ne weeru koor mi ngi waaj a ñëw. Waxtu wi ñëwaat na ren, ñu ngi taxawaat naan weeru koor mi ngi waaj a ñëw. Wallahi, balaa yàgg dinañ fi taxawaat ne weeru koor a ngi waaj a ñëw. Fan yi gaaw na lool ba jéggi dayo, bés yi gaaw na lool, guddeeg bëccëg yi di jàll, waxtu yi di jàll, waaye nit ñi dafa mel ni bàyyiwuñ ci xel. Moo tax Ali ibn Abi Talib daan wax ni: ah mbokk yi, aduna mi ngi dem wone ginnaaw, bés bu nekk mu ñuy gën a sori moom aduna. Allaaxira mi ngi ñëw won ñu kanam di gën a jege si. Bés bu nekk kenn ku nekk nga gën a jege allaaxira. Mu ne te kenn ku nekk ci aduna am na ay nitam, allaaxira am na ay nitam. Waaye fexe leen ba bu leen nekk ci nitu aduna, fexe leen ba bokk ci nitu allaaxira. Te xam leen ni fii di aduna, liñ fiy def mooy liggéey la, waaye kenn du fi régler nit, kenn du ko fi àtte. Bu dee allaaxira, du bërëb bu ñuy liggéeyee, bërëb bu ñuy fayee la. Fii mooy bërëbu liggéeyukaay, fële la ñuy fayee. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Juróom benneelu taxawaay, mbokk yi, mooy occasion bu rëy la, nit ki laabal xolam, setal xolam, li doxoon digganteem ak Yàlla mu jéem ko setal, waaye li dox digganteem ak ay moroomu jaamam ci ay ñagas-ñagas, ay rëq-rëq, ay tilim-tilim, ay jafe-jafe, mu dépassé ko, dindi ko, mën a dugg ci koor gi xolam set, du jàppal kenn dara. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ni: bu leen di meroo, bu leen di iñaanante, bu leen di dogoo, nekk leen ay jaamu Yàlla, nekk ay mbokk. Du dagan ci jullit bi muy gàddaay mbokk jullitam ci li nga xam ne ëpp na 3 fan. Yonent bi alayhi salaam, bi ñu ko laajee kan ci nit ñi moo gën, loolu nag booy xool laaj nañ yonent bi ci hadis yu bari kan ci nit ñi moo gën, te bu ci nekk tontu ba du bokk ak la muy tontu, waaye yooya bu ci nekk dafa am lu ko tax a jóg. Moo tax fii biñ ko laajee kan ci nit ñi moo gën, ayu naasi afdal ya rasulallah, qaala kullu maxmuumil qalbi saduqil lisaan, mooy koo xam ne borom xol bu set la, borom làmmiñ bu dëggu la. Saxaaba yi ne ko borom xol bu set mooy lan? Mu ne huwa taqi, mooy ku ragal Yàlla, an naqi, ku set wecc ci biiram, laa isma fiihi, amul bàkkaar, wala baxiya, bewul, wala xilla, wala xasad, soxorul, iñaanul. Mu ne kooku mooy ki nga xam ne moo gën ci doomu aadama yi. Loola mbokk yi, kenn ku nekk war na ci bàyyi xel. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina azaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ballighna ramadan, allahumma ballighna ramadan, allahumma ballighna ramadan wa taqabbal fihi siyamana wa zikrana wa du'aana. Sallu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa qumu ila salatikum rahimakum Allah.
الله أكبر، الله أكبر، الله.